Boo xamee ne julli nga suba ba noppi, ngay wax bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim, da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar. Bu ko defee du yem ci loolu. Wa anka yadfau idan rabbul ala isnay ma sabina baban min bala. Suñ borom dana la fermeel 70 bunti balaa ak ñaar. Yakunu adnaha jizaamun ulima wa barsun ala ittifaqil ulama. Te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal, nga xam ne doo ci jaar ci benn. Ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana. Mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi, kiiraay lu ñuy yiir ba duñu mën a lor. Képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom, bismillahi rahmaani rahim nga wax ko 50 yoon, suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam. Mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara. Te kon suñu borom dina la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim ñu ci ayu malaayika yooyu. Waaye suma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari faltaalamu. Wa raakibu dabbati maa ma basmala. Bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba, muy fas, muy mbaam, wala nga dugg ci oto, nga ne bismillahi rahmaani rahim, boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin, bépp jéego bu daaga bay jégg ba ba ngay àgg, daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam, natt ko ba mu fees dell. Toog benn béréb wéet, delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf, moo ëpp doole jaamu at, moo ko ëpp njëriñ, ëpp ko tuyaaba. Pepp xardal, pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama, ci ngëmam, ci jëf, moo ëpp doole julli 100 rakka. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.